Jullit ñi, boo xoolee xare boobu noonu, amoon na nu mu meloon ci ñoom. Xawoon naa doy waar. Te lépp li leen ko yóbbee mooy teggi woon ndigalu yonent bi. Ndax ca ba ñuy jëfee ndigal li ca tàmbali ga, ku ne xam na ni ñoom ñoo mëne woon xare bi.
Comme ni ñu leen ko waxee rek, tey guddig Maam Cheikh spécial, guddig Maam Cheikh Ibrahima Fall fii ci la Cinevox Plus. Ñu ngi ba tey biir Golf Sud, mais dañoo ñëwaat ci beneen kuréelu Baye Fall, fas yéene fekkaat yeneen Baye Fall, waxtaan ak ñoom ci seen taxawaay ci li nga xamante ni mooy durant tout au long du mois de Ramadan, waaye aussi fas yéene waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ni mooy tey spécial guddig Maam Cheikh Ibrahima Fall, naka lañ koy waajalee, waaye aussi naka la ñuy defee li nga xamante ni mooy taxawaay bi jëmale ko ci li nga xamante ni mooy jullitu Yàlla yi. Topp leen ma ñu dem. Sang bi, ñu leen nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Ñu ngi delloo ziar baax la.
Tur bi nan la?
Pape Moussa lañ may wax.
Pape Moussa, mën nañu xam seen daayira bi naka la tudd?
Daayira bi mi ngi tudd Rijaalullaahi Musaddaxo, Rijaalu Musaddaxo.
D'accord. Tey ji ñu leen daal di ndokkeel ci li nga xamante ni mooy weeru koor bi. Gis nañ taxawaayu Baye Fall bi li nga xamante ni mooy weeru koor ba xasee ba teru ba keroog muy jeex. Mu ngi ñëwaat tuuti ci li nga xamante ni mooy taxawaay bi ci Baye Fall di amal, lan moo ko waral?
Waaw, comme niñ koy waxee saa su ne rek, di sant Yàlla ci lépp lu mu mën a dogal, di santaat bu baax Serigne Touba, di gërëm Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax bis bi tamit tey boo ko xoolee, Baye Fall yi ñoom, ku ne xam na ni weeru koor seenug weer la. Ndax fépp ci àdduna foo ci dem, Baye Fall yi ñu ngi ciy waajal ay xéwal, di ci def fi teraanga, di ko jébbal jaamu Yàlla yi nga xamante ni si ñoom ñu ngi ci koor gi te danoo woor, te sàkkuwuñ ci leen lu dul ngërëmal suñu borom. Boo xoolee nag li waral tey nag bis bii nii mu doon bis boo xamante ni dañ koy jëmmal fépp ci àdduna, da di bis bi nga xamante ni moom la Cheikh Ibrahima Fall jox jébbale woon boppam Serigne Touba. Ndax bi nu gisantee 4 fan ci weeru koor, dafa jébbal boppam 20 fan ci weeru koor. Léegi maanaam jébbal googu noonu nga xamante ni jébbaloon na ko sëriñ bi, moo waral tey ci àdduna fépp foo dem rek bis bii nii maanaam dañ koy màggal, dañ koy jëmmal. Loolu mooy taarixu bis bi. Parce que yéen ci togg ay xéewal, togg ci ay bernde, jëbal ko ci jàkka yi, jumaa yi, daara yi nga xamante ni ñu ngi fi, comme niñ koy defee bis bu set. Waaye tey boo xoolee yëf yi nag day gën a yokk, ndax bis boobu noonu mu dajal muy màggal googu nga xamante ni dañ koy màggal bisub jébbaluk Maam Cheikh Ibrahima Fall. Moo waral dañ koy gën a yaatal fépp ci àdduna. Fépp foo dem rek Baye Fall yi yaa ngi gis niñ koy doxalee. Dara nag taxu leen ci jóg, dara taxu leen ci sàkkuwuñ ci dara lu dul ngërëmal sëriñ bi. Ngërëmal sëriñ bi képp lañ ciy sàkku akuk mbaax. Loolu dong lañ ko defee. Fii nag ñu féete fii ci Golf, nga xamante ni bëri na daara yu fa nekk. Fii nga xamante ni mooy daara Rijaalu Musaddaxo, nga xamante ni ñoom it ñu ngi koy doxal nan ko war a doxalee, togg seen i bernde, togg seen i xéewal, fas yéene ko jébbal waa koñ bi. Bu ñu demee ba ngoon, kenn ku ci nekk indi sa bool, ñu tibbal la ci xéewal yi la nga xamante ni moo ci sa wërsëg, ñu jox la ko te Yàlla rek tax. Am na ci tamit barab bu ñuy waajal fële ci njiitalu ñoom jëwriñ Assane Camara ak gaay yi, ñu ngi koy waajal pour defar fa yeneen xéewal yoo xamante ne bu waxtu ndogu jotee gaay yi fa la ñuy ñëw ndogu jee. Léegi bu ko defee, comme ni nga gis ci waañ wi nii, mooy reer yeeg yooyu ñuy waajal. Waaye daal lépp luñ ci mënti def daal, sàkkuwuñ ci leen lu dul ngërëmal sëriñ bi ak ñaanal ci sunu mbokk taal bi nga xamante ni yàgg na noo ànd ak ñoom ci liggéey bi. Tey suñu borom dogal ci li gën ci ñoom ñu jiitu, ak sunu baay yi, sunu yaay yi, sunu nijaay yi, képp koo xamante ne rek ànd na noonu yow ci liggéey bi ak ku nu àndutoon te ngay jullit rek, ñi ngi ñaan sunu borom jéggal la te dolli la yërmande ci barke bisub Maam Cheikh Ibrahima Fall bi.
Jërëjëf. Ñu gis li nga xamante ni mooy tolluwaayu jamono ji wala boog tolluwaayu dëkk bi, ku nekk di jàmbat li nga xamante ni mooy métti dëkk bi, mais dañu daal di seetlu ci li nga xamante ni mooy ndogu Baye Fall yi, tànk kanam la am, jëmewul benn yoon ginnaaw. Secret bi aussi loolu lan la?
Waaw, secret bi moom amaana da comme ni ko gars yi di waxee rek, slogan bi ngay dégg, li sëriñ bi bëgg loolay am. Ndax doomu aadama boo tënkoo ci ndigal, muy ndigal lu mu mën a doon, donte sa kilifa, sa waajur, muy sa mag, muy lu mu mën a doon, bu la tegee ci mbir ba nga war cee dox, mbir moomu boo ca nekkee na nga ca war a nekkee rek, yow maanaam lay metteeg la cay jafe doo ko gis. Suñ borom dana la ci suturaal, ndax àdduna lépp ci kilifa la, ci kilifa dong lay dox. Ndax boo bàyyee xel ci taarix xare Uxud, jullit ñi boo xoolee xare boobu noonu amoon na nu mu meloon ci ñoom. Xawoon naa doy waar. Te lépp li leen ko yóbbee mooy teggi woon ndigalu yonent bi. Ndax ca ba ñuy jëfee ndigal li ca tàmbali ga, ku ne xam na ni ñoom ñoo mëne woon xare bi. Waaye yonent ba mu leen ne bu leen wàcc ca montagne ba, ñi nga xamante ni ñoom ñoo newoon ca kaw yor fit yi, bu leen wàcc, bañ dawee di teggi ndigal li ngir xëccoo ji alalu àdduna, gis nga xare ba na mu demawaat, suñu borom na mu ko dogalee. Moo tax lépp rek lii lay wane. Ndigal moom boo ci nee, dëkk bu metteeg dëkk bu neexee yem ci yow, ndax la la cay ñor mooy suñu borom, te suñu borom moomu di la ci ñor moom du la seetaan. Ku bàyyi lépp ngir Yàlla rek, Yàlla nekkal la. Te loolu la sëriñ bi bàyyi, Baay Faal yi ci loolu lañ tënku. Moo tax dëkk bi neex na ak dëkk bi metti na moom, lu mën a xew bëgg-bëgg sëriñ moom day am. Loolu daal lan amoon luñ ciy wax.
Critique bi daal di bëri si ñenn ci Baye Fall yi, jëmale ko ci nga xamante ni ñenn ñi niñ koy daal di defee li nga xamante ni mooy màjjal bi, ndax am na ñoo xamante ni amaana màjjal taxu leen a jóg, ñu ngi daal di def li nga xamante ni mooy harcèlement jëmale ko ci nit ñi, bëgg a fokkati li nga xamante ni mooy seen alal. Parce que tamit loolu taxawaayu Baye Fall la.
Waaw, xam nga àdduna nag dafa nekk loo xamante ni foo gis rek Ñi ne ci yoon rek am na ñu wàcc yoon. Mënuñu leen a génnee ci Baye Fall, ndax Baye Fall lañu woote woo, te sëriñ bi dàqul kenn. Ndegam Yàlla mi bind jaam ñi boole ñëpp yilif leen, bu ko neexoon tey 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 danaan par force da ngeen may topp, te mënuñu ci dara. Ndegam nag moom moo deful noonu. Ñun ñi nga xamante ni yoon wi ay taalibe képp lan fi, te dañoo ñëw ngir sàkku si tamit, amuñu ngir génnee ci wala di ci boole wala di ci dugal. Ñun liñ ciy sàkku mooy fexe li nga xamante ni sëriñ bi bëgg na ko ci ñun te digal nañu ko rek, ñu fas yéene ci ne. Keneen ku ne ci leneen nag moom, bu ëllëgee la nga cay dajal tamit, loolu yow lay concerné. L'essentiel daal ñun moom li nu sëriñ bi sant mooy bu digal jëbee nañ ci jëf, bu nu noppee dellu ci sunuy waar, dégluwaat ndigal, bu ndigal jibaatee ñu dox ci. Dewuñu di dem di laaj kenn. Fi mu ne nii koo fi gis dafa yor liggéeyam, koo fi gis dafa yor liggéeyam di liggéey, di yor kër, yor ay soxna, yor ay doom, di teral ay waajuram, di teral moroom jullit bi nga xamante ni tamit Yàlla boole na ko ak moom, wërsëgam jaar ci moom, mu jox ko ko, te ci ñakki boppam képp la koy jëlee. Ndax man mii maa ngi ni damaa yor sama liggéey di liggéey, nekk ci entreprise di liggéey. Ñii boo leen xoolee ay chauffeur lañ. Assane gis nga ko moom atelier bi. Gars yi kenn ku ci nekk kii mi ngi ci mairie bi. Kon ñun newuñu di maajaal kenn wala di kii kenn, waaye nag ñi nga xamante ni tamit ña ngi koy def, la leen ca sababa ñoo ko xam, lay sabab ba ci ñoom ñoo ko xam. Li Yàlla dogal daal ba dogal ko mooy sëriñ bi moom mbubam dafa weex tàll, mbubam dafa weex tàll ni perkal. Ku taasal sa mbubb yow nga taasal. Nde bi mu demee ba jël ke mbubb mi daf koy mbubb mbubb mbubb, ku nekk da laa jox. Te yoon wi ni muy doxee, sant mayewu fi dara, doom mayewu fi dara, jarbaat ak ndijaay ak lépp ci yem.
Dernière question bi, ñii wër ñi nga xamante ni dañuy daal di samp laaj jëmale ko ci li nga xamante ni mooy Baye Fall, lan moo dox ci digganteem ak koor? Dama lay bàyyi rek nga daal di tontu rapidement ci question boobu noonu à travers la Cinevox Plus ak ñi nga xamante ñu ngi ñuy seetaan.
Waaw, sabab bi moom niñ ko fekkee rek ci liñ dégg ci mag ñi, sëriñ bi moo ko digaloon Cheikh Rafal, jébbal maanaam ndogu yi ñi nga xamante ni ñi ngi ciy nekk, Sëriñ Touba moo ko digal Cheikh Rafal. Newunu koor dafa bon, newunu waruñu koo def, ndax Yàlla moo ko digle, dëgg la. Waaye it waaye Yàlla da koo digal, waaye Yàlla moom la ca sabab xam na ko, ndax sëñ Moussa Ka day faral di wax naan lu waay xamul baatin ba doo ca bokk, te lu waay xamul baatin ba doo ko fonk, te lu waay amul pas-pas ja doo ca bokk. Kon lii nga xamante ni nii doon na julli, ñàkk julli, ñàkk woor, doon na mbir moo xamante ni doonu lu nit mën a wax ba nit comprendre ko, dafa doy waar. Faw ngëm-ngëm gi ñu nekk nii rek moom moo ñu ci boole, ñu fas yéene ci dox, nekk mu doy ñu ànd koog sëriñ bi lam ko bëggee ñu di ko defee noonu, te yaakaar ci ngërëmul Yàlla. Waaye boo bëggee nekk di ko décortiquer, di naan lii la ak lii ak lii tamit, loolu day xaw doy waar, ndax ngëm-ngëm gi daf maanaam doon lu yomb gëm daal, ndax tàngal moom ku ko maccu rek doo xam la mu saf.
Jërëjëf. Lan ngay wax waa Cinevox Plus ak seen taxawaay tey jëmale ko ci guddig Maam Cheikh Ibrahima Fall?
Waa Cinevox Plus moom, wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci ñoom, di leen bàyyeeg Maam Cheikh Ibrahima Fall mi borom bis bi, ñu dégg leen fépp ci àdduna. Mboolem ku yor, du ma wax sax site télé laay wax, télévision yi ñuy seetaan ci àdduna, Yàlla bu leen ci kenn gën a kawe, barki Cheikh Ibrahima Fall. Mboolem ku fa nekk doon fonctionnaire di fa liggéey, Yàlla na suñ borom yëkkati ba mu kawee lool, kóllëre gi suñ borom sàmm ko te yaatal ko, barki Cheikh Ibrahima Fall.
Jaajëf, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Acca bu Tafa mi ngi noonu, comme ni ma leen ko waxoon, dañoo daal di ñëwoon encore ba tey fi nga xamante ni mooy Golf Sud, fekkaat fi beneen kuréel, lépp ci wàccaay li nga xamante ni mooy guddik Maam Cheikh Ibrahima Fall. Da ngeen ñuy daal toppaat ba léegi, duñ tegg suñu tànk, ànd ak yéen si la Cinevox Plus ba tey si guddik Maam Cheikh Ibrahima.
Ziar Murit.
Tur bi nan la?
Waa Dame Diène.
Daam, ñu gis yaa géré li nga xamante ni mooy wàllum café bi. La mooy sa taxawaay tey ci li nga xamante ni nii, wala boog na nga gisee li nga xamante ni nii mooy initiative Cinevox Plus daal di ñëw fas yéene ànd ak li nga xamante ni ñooy Baye Fall ci li nga xamante ni mooy spécial guddik Maam Cheikh Ibrahima Fall?
Waaw, di leen ci sant, di leen ci gërëm bu baax, ndax liggéeyal sëñ Tuubaa bii ni moom suñu gisee ko ñu koy waneel, waaw, dañ ciy gën a sant Yàlla bu baax a baax, ndax seen taxawaay tamit rafet na. Liggéey sëñ Bamba saa su ne day gën a yokku. Waaw, nit ñëpp a ngi si gis seen bopp, waaye boo leen ñëwee yéen site internet yi di gën a wanewaat liggéey bi tamit, dañ ci am ak mbégte ak kontaan bu rëy rëy, barke Maam Cheikh Ibra Fall. Waaw.
Dernière question bi rek, ndax xam naa ni temps bi mu ñuy commencé xoj. Tey jii métti dëkk bi daal di tar lool, koo daal di waxal mu ne dëkk bi dafa métti, mais gis nañu Baye Fall yi arrière ñu benn yoon, dañoo daal di samp li nga xamante ni mooy seeni tànk, fas yéene gérer li nga xamante ni mooy tout au long du mois de Ramadan. Loolu aussi loo ci wax?
Waaw, di sant Yàlla, di sant sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, ndax lépp sëriñ bi la, dañuy jëlawaat lépp delloowaat ko sëriñ bi. Dëkk bi metti na trop, waaw, foo fëgg fu ne day metti lool, waaye ñun moom wax dëgg Yàlla xooluñu méttaay bi, ñun ndigal li rek moom lan moom moo ñu ñor, ndax lu am lu dul ndigal rek ñun bëgguñu, te dañuy faral naan ndigal moo gën mbugal. Waaw, ñun moom saa su ne ñu ngi tënku si ndigal li, ba tax na daal lu ci mel ni weeru koor bi ak yeneen ak lu mel ni tabaski bi, korite gi, tamxarit yëpp, ñun dañ siy joxe addiyee, te sëriñ bi saa bu indee leetar, incha allahu rabbi moom, waaw, dañuy fas yéene jéem a matale leetar yi, ndax loolu mooy ndigal li maam Cheikh Rafal moo ko fi bàyyi woon nag.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf, Yàlla na site bi gën a yokk. Kontaan nañ trop seen liggéey, jërëjëf.
Nan la?
Thierno la.
Thierno, mën nañ xam la mooy tey sa taxawaay ci nga xamante ne mooy wàccaayu guddig Maam Cheikh Ibrahima Fall?
Waaw, tey ànd ko gars yi rek, comme que affaire de gox la te ñëpp ay mbokk taalibe la, ginnaaw xamante nañu yàgg nañoo dund sekk lu nekk ci xeetu lu baax. Ñu ne waat bés bi bu ñëwee rek dañuy dajaloo rek màggalee ko ni ko ku baax ki defe woon ak sangam bi, toog ay ñum séddale ko jaam ñi.
Tey boo demee gàmmu wala nga dem appel wala nga dem li nga xamante ni mooy màggal, gis jullit yëpp daal di dajal, loo xam ne kii mooy murit, kii mooy tijaan wala kii mooy Baye Fall, taxawaay boobu sénégalais yi am loolu aussi la nga ko mën a jàngatee?
Waaw, loolu di lu rafet, di ko rafetlu, ndax ñëpp danoo bokk fan jëm, te ginnaaw Yàlla moom amul xaaj ak seen, ginnaaw yonent bi la ñu gëm ñun ñëpp te moo njaboote ñëpp. Kër gi laa bokk wala kër gi, loolu lépp amul solo. Li am solo mooy fexe bennoo, jullit yëpp bennoo, te diine moom jàmba ko lal. Waaw, kër diine yëpp doon jàmb, bëggante, soppante, wóolante te Yàlla tax.
Mais tamit weeru koor bi daal di tombeek benn contexte boo xamante ni dëkk bi dafa daal di tar lool, metti, mais gis ñu ni benn yoon Baye Fall daal di arrière, dañoo daal di gën a sampu, gën a avancé. Loolu aussi la nga ciy wax, wala aussi ban message ngay lancé jëmale ko ci nga xamante ni ñooy autorité nga xamante ni ñoo ŋànk réew mi?
Waaw, mais loolu moo war a nekk Baye Fall moom, buñ ko waxee rek loolu war a nekk travail am quoi, mooy servir jaamu Yàlla yi, œuvrer pour Dieu à travers les hommes. Mooy ku fexe jaam bu nekk nga fexe amal ko njëriñ, ndax Maam Cheikh Ibrahima Fall loolu la andi woon, moom ñëpp la amal njëriñ, ñu dul murid sax amal na leen njëriñ, asamaan ñu bokk ci yoon bi. Kon nag bu ñuy togg ay ñam saa su ne di ko joxe ci weeru koor gi, di ko distribuer, loolu dañ koy distribuer ak xol bu làpp ak xol bu sell, di ko jox jaam ñi, ndax ab julit loolu rek moo war a nekk taxawaayam. Ay julit woor ba ngoon nga jox leen ngeen ndogu, li ci nekk tiyaaba kenn mënu koo xeyaas, kenn mënu koo lim daal. Di ñaan at bu nekk Yàlla na dolleeku, Yàlla di andi xéewal yi ñu koy togg di ko joxaat jaam ñi. Di waxit yoonu Baye Fall moom partage la. Waaw, la voie de Baye Fall, c'est la voie de la partage, la voie de l'amour, la voie de la convivialité, c'est la voie de l'échange. Te ñëpp ci àdduna bi bëgg nañu am vertu yu mel nii ak taxawaay yu mel nii. Waaw, loolu daal mooy yoonu Baye Fall.
Jërëjëf. Dernière question, tey la Cinevox Plus daal di jóg fas yéene ànd ak Baye Fall ci li nga xamante ni mooy spécial guddi Mame Cheikh Ibrahima Fall, loo ci wax?
Waaw gars yi, ñu ngi leen di sant bu baax, seen taxawaay rafet na, di siyaar bu baax Momo, moom si gox bi la bokk, di siyaar équipe bi nga àndal yëpp, di leen jaajëfal, di la wax vraiment kontaan nañu. Yàlla na saa borom taxawal liggéey bi, lépp li ngeen bëgg rek, lu xam ne mënoo leen ko ñàkk rek, Yàlla na ko saa borom defal.
Jaajëf, jaajëf.